Di leen ziyaara, di leen delloo ndokkeel ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla ñun ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko ci génnee ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla nangul ñu suñu koor. 10 fan yu njëkk yi nañ jéggal la, Yàlla nañ ci Yàlla jéggal. 10 fan yu yërmande Yàlla nañ ko fekkee. 10 fan yu mujj yi nekk njot ci safara, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekke ko. Ñu ñëw ci ismulaay azam bu mag 644, ñu koy wax ahamu saxako xale o yasu. Ñaari yoon, benn yoon bi cangat la. Bu la wóoree ne yow da ngaa tëju ba sa dara doxut, wóor na la ni yow rien ne va. Am naa ñaari candidat. Fu ne tuñ tuñ nga fa dara zéro, ba nga waaru ci sa bopp. Seetal ko mel ni Mamadou Jonn, da la koy bindal, mais nii la koy bindee. Alif bi, kii mooy alif bi, da koy bind 111. Qul a'udhu bi falaqi 11. Xaal kubéer gi 111. Qul a'udhu bi naasi 11. Mim baa ngi nii 111. Min sharri ma xalaqa 11. Siin bi 111. Maliki naasi 11. Xaaf baa ngi nii saqa saqa 111. Wa min sharri ghasiqin iza waqaba 11. Kaaf baa ngi nii 111. Ilahi naasi 11. Xaa baa ngi nii 111. Wa min sharri nafasaati 11. Lam baa ngi nii 111. Min sharri waswasil xannaasi. Nga ñëw ci ayin bi 111. Wa min sharri xaasidin izaa hasada, falaqi jeex. Nga ñëw ci yaa bi 111. Allazi yuwaswisu fi suduri naasi 11. Sadd bi ñëw, nga indi mina jinnati wan naasi 11. Nga bind ko nii ba mu àgg. Nga ut 11 doomu lingom yu mat, 11 doomu lingom yu mat ngay ut. Nga nal ko ci benn ndab, na nekk ndox mu xaw a bari tuuti. Boo ko nalee, moo tax ma ne doom yu mat, am na doom yu orange, lingom yoo xam ne da nga koy jaawaleeg orange. Waaw, mais bi am ndox bi moo gën. Na fexeel ba am ndox bi. 10 doomu lingom ak benn nga nal ko ci benn ndab, nga jël mbind mi xooj ko ci. Amul yokk ndox de, ndoxu lingom rek laa wax. Nga xooj ko ci ba bind bi yàbbi, nga jël benn guddi sangu ci juróom-ñaari yoon sur place. Juróom-ñaari yoon nga ci sangu sur place. Déedéet, boo mën dara nga diwu, diwal ba seeram tooy. Kay waay, xam leen ne diw sangu la. Dégg naa ne yow da ngaa sangoo sama parfum bi wala sangoo nga diw bi. Bu fekkee ne li nga ci am ci quantité bëri, pourtant man 1 litre d'eau mën naa ci sangu juróom-ñaari yoon. Waaw, ça dépend rek. Waaw, ça dépend. Bu fekkee ne yow bu tooy xëpp bay rogalaat ngay wër moom, mënoo ko ci am. Mais li wér wër mooy 11 doom yu am ndox, soo ko nalee di nga am lu la mën a sang. Soo mu fekkee mën a sangu, nga raayoo ci juróom-ñaari yoon. Raayu toog ba seram fenn, nga raayuwaat, toogaat ba seram fenn, nga raayuwaat, ba juróom-ñaari yoon yi mat sëkk, nga doog a jël sa kurus, solo sa yére, jël sa kurus, nga jël ahamu sax ko xaloo yasu 1111. Ñaari saar yi ngay boole, ñaari saar yi ngay boole, jàng ko 11 fois. Jeex na, benn liggéey la. Amul juróom-ñaari guddi, amul juróom-ñetti guddi, benn guddi nga koy liggéey, pare nga. Lépp lu nekkoon ci yow ak fu ñu ko mënti def. Xam nga des fois am na ñoo xam ne danaan man dama mel ni imperméable, li may sangoo yëpp dara du jàpp, dafa mel ni dañ ma sol mbuus. Sangal nga xool, sangal nga xool. Boo paree fa nga sangoo noonu, boo sol sa yére, zikaral lii. Sama góor ga sax nee na bu la neexee bul sol yére, zikaral noonu. Waaw, waaye jamono seddaay bi, boo nekkee ndoy dañoo ragal seddaay, boo nekkee foo am ngelaw noonu nga sol yére mooy gën. Mais bu dee sa biir néeg bu tëju, nëbbal say awra rek, nëbbal say awra nga zikkar lii 1111. Ñaari saar yi nga boole leen, jàng leen 11 fois. Boo jàngee falxi ba mu jeex rek, nga teg ci naas ba mu jeex muy benn. Nga jàngaat falaxi ba mu jeex, jàngaat naas yi muy benn. Sallallahu alayhi wasallam dégg naa du musta tëdd ci lal te jàngul falaxi ak naas yi, raay ko ci yaramam bi yépp, moom loolu muslaayam. Waaw, bind ko nii, ut 11 doomu lingom, nal ko ba mu nalu, nga dugal ci kayit bi. Bu fekkee ne munoo ci sangu carrément, day raay sa yaram.
Sa kanam ak sa bopp ak yépp juróom-ñaari yoon ci benn jotaay. Sama góor gi bi ma ko waxee mu ne ma de bu ma la ci sañoo yokkuloo, bu fekkee sañ naa la ci yokkuloo, ma ne ko waaw, mu ne ma huile d'olive laa la ci yokkuloo. Mais waxuma ko nag, mais daf na su ma sañoon di la ko yokkuloo, huile d'olive laa la ci yokkuloo, nga boole ko mu dolli dose bi, nga def ko noonu, waaye neew ma dolli ko ci. Boobu leer na. Bii am nga alal joo moom, moo xam am nga kër, moo xam loo xam ne yaa ko moom, nga bañ ko ko jël ci sa loxo, wala nga gis loo xam ne wóor na ne lii bëgg nga ko, waaye waa ji day jéem a takk sa biir, lu war a jar 1 million mu ne la 4 millions ngir jéem la ko xañ, wala kër goo teere boo xam ne yaa ko moom, leer na lew na la domm, benn waaye nar a jege fa la nar naa jaay doole, bindal xaatim bii. Am na nag logique gu bind, mais soo ko miinul bind ko kamatara, mais am na logique, am na logique. Buñ bindee ñeent yi ba pare, am na ay colonnes yu ñuy boole mu am fu mu nekk, ñu am colonne yu ñuy boole mu am fu mu nekk. Détaillé nañ ko ci biir kayit bi, mais duma ko mën a génnee fii. Su ngeen amee kayit bi ngeen ko photocopier ba ngeen ko teeloo di ngeen ko gis, mi ngi ci feuille bi. Léegi boo ko bindee nii ba pare, nga jël morceau yàpp, nga bënn yàpp bi, jël kayit bi du, mais da ngay def sa tur nag fii ak terrain bi bu fekkee yaa ko moom, numéro terrain bi ak site bi terrain bi nekk, nga boole ko fii, nga bënn yàpp, jël kayit bi su sox ko ci yàpp bi, suul ko ci terrain bi. Ku ko nangu nara nangu ci yow bar sàq la koy nettalee. Bu dee oto boo bëgg tamit, wala loo xam kër goo bëgg jënd, wala yu mel noonu, te li la waa ji di seer laaj metti na, seer na, mënoo ko, boobaa moom da nga ko fay sànni rek, romb rek nga sànni ko fa dem. Bii moom amul sikar, amul dara, sànni ko fa rek nga romb dem nga xool. Waaw, nga romb dem nga xool. Waaw, wala nga gis bërëb boo xam ne wóor na ne bërëb bii daal buñ ci mënoon a jaamu Yàlla moo gën leen fii def. Waaw, ngay ñëw jël jaaleen ma ñu lànk te nga ko bëgg a soppi, jëlal rek, jëlal som bi nga xam ne ñoom boo leen ko joxee doo leen abal àq, nga def ko fii rek ak sa tur rek, dem def ci yàpp bi rek sànni foofu nga dem toog. Ñoom ñoo lay fekk si fi nga toog di la kaañu jaay la ko. Am na fii bërëb yu bari yu mag ñi transformé def ko ay lieu de culte, bu la waxee cosaan gi ni meloon doo ko gëm. Foofu la mag ñi jaar transformé ko. Waaw, waaye nag waxuma nga gis alalu jàmbur mu ne la jaayuma, nga bëgg mu jaay la par la force nga def ko, waxuma loolu de. Waaw, man samay wax day leer. Bëgg nga jënd lii te wóor na ne kii mën na la koo jaay, waaye xëy na li nga ko fay arrangé wu ko, wala bokk lim ci teg bëri na, yow wóor na leen ne boo ko fayee lii du ci gaañu, doo ci gaañu te mën nga ko. Som boobu ngay jël def ko fii ak sa tur ak looy nga bëgg nga sànni, bu dee oto bi nga sànni ci oto bi rek dem sa yoon. Léegi waa ji jaay la ko. Ah, dafa naa leer na. Aha mu saqaku xalau yasu, 11 xuruf la, bu ci nekk am na turu Yàlla bu mu jàpp. Temps bi moo ñu ko dul may, moo tax mag ñi noonu la ñuy génnee turu Yàlla. Bu ci nekk am na turu Yàlla bu ci génn. Am na sax ñu wax ne mooy ismail azam bu mag bi, kuy wër boo ko fi bàyyee ñàkk nga. 644 bii. Waaw, parce que sunu mbokku chrétien ñoom dañ naan Yàlla bu lépp demee ba jeex, ba jeex tàkk, ba lépp jeex, ba dara desul su yow rek sa jëmm ji ak sa tur bu mag boobu, ñu ngi lay ñaan nga boole ñu ci biir tur bu mag boobu. Waaw, bu baax kay, bu baax. Ah, alléluia nga def na lan la? Alléluia amu leen, amu leen. Sama jabar am na sirru bi. Xay kaya, xay kaya dajewule nag moom. Ah, xay kaya seet leen ko, 644 la. Waaw, ñu naan alléluia. Waaw, xay kaya ba mu jeex. Waaw. Ah, yow attention, bul yaakaar ñun kese ñoo yor secret de. Ah, ñoom ñu ngi seeni sirru de. Waaw, xay kala xawlaka loola. Ah, yaaka yaa. Waaw, génn ci bis baaxu bi déedéet bi saqa baaxu badaa bii du kaw ruusin. Ah, 1665, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ah, nga yaakaar ne ñoom amuñu xam-xam. Bu du ndax suñu bopp de. Lenn dong lañ leen tanee mooy ñun dañoo gëm yonent sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla neen man ku gëm yonent rek laa faale, ku gëmul yonent faale ma la. Loolu da la bu fekkee am na lu leen di ëppalee cër ci Yàlla, loolu lay doon. Waaye malgré lépp boole ceeg maanu. Malik ibnu Dinar nee na dafa mës a ñëw Basora, Ay côté 2 heures, nee na mu fekk waa dëkk bi yépp ci jàkka ji. Fa lañ jullee tisbaar, kenn ñibbiwul. Ñu jullee fa tàkkusaan, kenn ñibbiwul. Jullee fa timis, kenn ñibbiwul. Jullee fa gee, kenn ñibbiwul. Ba julli gee ba pare, ñu doog a génn di ñibbi. Mu dab ci kenn na ko: "Waa yow, lu tax 2 heures ba léegi yéen a ngi fi?" Ñu ne ko daal ren sunu nawet bi dafa yeex, danoo bekkoor, dañ doon ñaan si Yàlla baaw naan ni ñu koy wax ci olof. Mais comme moom nee na gan la, xamu fa kenn, mu bàyyi ba ñoom ñu dem, mu dem ci jàkka ji rek, ci benn ruq bi noonu rek tëdd jàpp ñaamuram. Nee na tuuti rek benn waay dugg si, da ko décrire sax, nee na nit ku ñuul la dugg si, mi ngi sol yére yoo xam ne dafa furee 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 ba dootoo xàmmee couleur bi, te ñaari sër la, benn bi la war doo, benn bi la teg ci kawam. Nee na mu ñëw xool jàkka ji, gisul kenn, mu dawal ñaari rakk, yëkkati loxo yi ne ko: "Yàlla, xam naa ne yaay borom jaam yi, te say jaam yi sonn nan, te yow yaay borom yërmande, dimbali leen nga taw." Malik Ibnu Dinaar nee na avant waa ji wàcce loxo yi, mi ngi dégg dënnu yi ci kaw. Nee na Yàlla dogal taw bi sóob sóob sóob, mais bi waa ji ñibbi, Malik Dinaar nee dama ko topp, Ibnu Dinaar, Malik Ibnu Dinaar nee dama ko topp ba gis fi mu dugg, ma def fa croix, dem ñibbi tëdd ci jàkka ja ba bët set, ma dem ci kër ga. Mais nee na bi mu ñëwee dafa fekk ne kër gi këru jaam la, dañ fay jaay ay jaam. Mu ñëw dugg si ne dafa bëgg a jaam, ñu présenté ko ñëpp, ay moroomu Modou Lo, moroomu Tapha Tine nag yu kenn xamut. Waaw, ba ci moroomu Assane Diagne mu la tax mii, mu ne leen: "Déedéet, man ki ma soxla nekkul fii." Waa ji na ko: "Man ñii rek laa yor ci jaam." Mu seen benn fële ci ruq ba benn néeg boo xam ne mi ngi waaj a daanu. Mu leen: "Fële ku fa dëkk?" Ñu ne ko: "Ah, kooku de amul importance." Mu ne leen: "Woo leen ko mu ñëw." Ñu woo waa ji, nekk mooy waa ji ñaan. Malik Ibnu Dinaar ne: "Man kii laa bëgg." Waa ji ne ko: Kii amul njariñ, kii yow kii la koy doyee?" Mu ne ko: "Moom laa bëgg." Ma ko: "Waa, baax na, ah, kii de moom loo ci joxe rek baax na." Ah, Malik Ibnu Dinaar ne ma jënd ko, ñu génn nag, ma ne waa ji: "Li nga def bi yëg naa ko." Waa ji geesu sigi xool ko, ne ko: "Loo wax?" Mu ne ko: "Li nga def bii ci jàkka ji." Mu ne ah. Mu ne ko: "Gis naa ko." Mu ne ko: "Loolu tax nga jënd ma?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "May ma mu julli ñaar ràkk." Malik Ibnu Dinaar nee na ma taxaw, waa ji julli ñaar ràkk, ne: "Yàlla, secret bi ma dénkoon ma di ko nëbb feeñ na, am waratuma des ci àdduna." Fa mu sëkk di sujjóot fa la yem. Gis nga, kon am na secret yoo xam ne du tasaaroo. Beneen bi mooy bul xeeb nit ak nu mu mënti mel. Am na cër ci Yàlla goo xam ne boo demee sax yow amoo ko. Xoolal dëkk lu mu dajaloo ñaan, te waa ji wóor na ko ni lii lu ñaan dara nangu ci, mu bàyyi leen ban dem, moom mu ñëw ñaan Yàlla, te avant muy génn di dem fa mu dëkk taw na. Kon gis nga, ñu bàyyi xel ci yooyu. Waaw.
Benn rek laa ci wax boo xam ne moom maa ko gis. Dafa am waajoo xam ne waajooju, gis nga diggante SNHLM. Saigon boobu, Saigon baax.
Waaw, Saigon daanaa ko dégg.
Foofu la daan doxantu ak poste bi. Ñëwee, bu ñëwee.
Téyel ko noonu ba nga pare, da ko jëlaale.
Bu ñëwee fekk ñu si buntu pharmacie bi. Boor clinique yaa ñu toog foofu. Comme Fall la woon sa Fall la sant, sama kal la woon, dama daan kalanteex moom toujours. Di ko tooñ. Su ñëwee daal dina sol sagar. Waaye musuma ko gis. Waaye guddi ga ma sëddee janox moom. Keroog laa ko gëj a gis.
Waaw.
Ñëw naa foofu di ko laaj gaa yëpp. Ku ma laaj rek mu mel ni mosuloo xam waay.
Dem na bu
Ma ne pourtant kii fii la daan toog toujours fii. Ku ma daan kalanteex moom fii ngeen ma daan teg ak moom. Mais keroog jooju laa ko gëj a gis.
Dem na yoonam, xam na ne secret bi feeñ na. Xam na ne secret bi feeñ na. Moo tax ci biir secret sax dañ lay wax ne fekk yaa ngi dund bul ko jox kenn, mais bu la wóoree nag moom léegi nga dem wool ki nga wóolu nga jox ko, ndax am na secret boo xam ne ñaar duñ ko laalandoo ci jamono. Waaw, ñaar duñ ko laalandoo ci jamono. Am na ci boo xam ne nag boo baaxee ba joxe ko, yow boo ko joxee plus de trois personnes, xamal ne këyit nga dese, mais desetoo siru. Lii dong nga tax nag mag ñi daan nay ci siru yi, mais c'est pas parce que dañu yéene woon lu bon, déedéet. Dañuy xam ne lii buñ ko partagé trois personnes ñàkk nañ ko, bii ñu xam ne wartu génn, dañ ko war a garder, seen doom bi ñu jur wala taalibe bu ñu satisfaire lañ ko mën a jox. Mais léegi nag bon, gars yi ñoom ñu ngi génne rek sans s'en rendre compte. Moo tax des fois da nga yor benn tur di ko liggéey muy dox, nga jékki-jékki jox ko ñaar nit, ñett nit, nga ñëw laalaat ko mu lànk, siru ba dem na, siru ba dem na. Beneen ba sa des, sant Yàlla, li xew ci jamono xewul sax ci jamono, yàgg na fi.
Coow li rëmbe Sénégal yàgg na fi depuis yonent Yàlla Lóot la woon. Soxnaam moo daan def ba ay gan yu góor ñëwee ci dëkk bi, mu def signal pour wane ne dëkk bi am na gan yu góor yu fi ñëw. Bu ko defee nitu Lóot ñoo leen daan fexe ba sàkku leen. Dem na sax ba Lóot tëkku leen ne su ma amoon ci yéen sañ-sañ, wallaay yéen ñëpp naa leen buggal. Mais Yàlla ñaari malaaka la fa yónni. Bi la jabar ji séenee muy ñaar ñu góor, mu def signe. Gaa yi ñëw ci Lóot ne ko sa gan yi lan soxla. Mu ne leen yéen, man sama jànq yu jigéen a ngi fii ci kër gi, te ngeen cee jël. Ñu ne ko yaa gën a xam ne ñun soxlawuñu jigéen, lu ñuy doy jigéen, gan ñu beesi lan soxla, il faut nga jox leen ñu am na def ak ñoom. Lóot nar a jàppante ak moom, gan yi ne ko hé sëñ bi bàyyil, ñu duna ay nit, malaaka lan. Xam nga lu lay yëgal, képp ku la gëm fajar gi bu mu la fekk fii ci dëkk bi, ñis des nga bàyyi ñoom ñoom. Loolu rassemblé li ma am, soxna sa demul. Moo tax góor ñi il faut ngeen faire attention ci soxna yi. Ah, c'est pas parce que yow da nga baax rek soxna dafa war a baax de, déedéet. Loolu yonent la, mais soxnaam moo propagé homosexuel ci monde bi. Soxna Lóot, te Lóot yonent la woon. Dan ko mbugal te ñu ne alag la bokk. Bi Lóot di dem daf na carrément demuma. Ñi gëm Lóot ñoo topp Lóot, te dañ ne ko buy dem bu leen gestu. Bi nu wóoree ne ñi topp Lóot génn nañ dëkk bi, Yàlla dafa wëlbati suuf si. Li féete woon kaw moo féete suuf. Am na ñu ne boo demee ci digg àll foo xam ne dégg benn bruit, boo tegee sa nopp ci suuf da nga leen dégg di ñu yuuxoo di dem safara, àggaguñu. Waaw, àggaguñu. Loolu kenn waru ko mën a privilégié ci réew, kenn waru ko mën a sécuriser ci réew, du lu baax. Yàlla moo ko njëkk a bannir, Yàllaa ko njëkk a bannir. Ñaanal sa Yàlla rek sa njaboot bañ cee bokk, waaye du espèce boo xam ne dañ leen war a protéger, déedéet, mënta nekk. Yàlla moo la njëkk a bannir sur terre, ba léegi sax dañ leen di bannir. Waaye nag Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne lu la arrangé wul moom. Waaw. Lu tax wootewuñu ko? Nan ko criminaliser, c'est tout. Sax sama passage la man, sama dund bi ma nekkee xale, Yàlla dafa dogal man tarbiyu naa sama nijaay yëpp, mais daf ci amoon kenn ci sama yumpaañ goo xam ne ñi mu am ñëpp ay góor la, benn xale bu jigéen la am, te boobu xale baa ngi am 8 ans. Te man en formation Yàlla dogal na ma mënoon naa togg, dama daa bale di togg di root di def lu ne. Bi sama yumpaañ ji ñëwee feebar, ma ne ko yumpaañ baal ma toggal la, dafa jëg toog malgré li mu feebaree, dafa jëg toog ne ma yow ci waañ bi, ma ne ko aw, mu ne ma mukk, bu sa nijaay ñëwee day jàpp na góor jigéen nga, boobu traiteur xewagul. Ma ne ko non yumpaañ na nga feebar, baal ma toggal la. Mère bi insisté, ma insisté, jël xaalis bi dem marché nduggi ñëw togg ceebu jën. Sama benn cousin Fatou, ndeysaan gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Fatou Diagne la ma doon woowee. Kon wala ni ñun jamono jooju boo ko defee am nga problème, doo génn. Waxuma def ko nii de, lu koy niroo rek, lu niroog liggéeyu jigéen, yow góor nga liggéey ko am nga problème. Dama daa yennu paan di rooti, ñu dima ñaawal ba mu dugaat ci kër gi. Pour wala ne Sénégal loolu mënu fee dox, mënu fee dox. Mais tamit nag dafa am loo xam ne il faut que ñoom itam ñuy yànk Yàlla dénk nguur gi ñu def ci. Am na ustaas yu ma fi daa dégg avant, nan waxante dëgg, avant Macky Sall di dem, am na ustaas yu doon porter combat bi, ñoom ñëpp léegi ñu ngi ne nii, ñëpp ngi ne nii léegi, kenn waxatut. Te fu ne dem nañ fa, dem nañ ba ci kër sëriñ si. Ah, rafetul. Sénégalais foofu rek la, loolu la. Li Yàlla wàccee ci àtte, dama Yàlla nee na ku ko àtteewul ku ne kàccoor nga, yéeféer nga, naaféq nga. Waaw, atte Yàlla amul négocier, Yàlla kenn ëpp ko sentiment. Bañ na ko mooy rahmaani rahim. Gis nga lii, képp kuy parent ku ne laa wax, war nga jëkk takku. Parce que xam nga bi gën a bon, mu wóor la ne yow da ngaa feebar, nga di ko wàll nit ki pour mu feebar. Dama mës a dégg sëñ Ibou Sakho muy nettali, mu ne dafa am mbaax gu bon ak mbon gu baax. Mu ne mbaax gu bon mooy yow nga am xam-xam ba ñëpp am na, dafa da nga am xam-xam nga iñaane ko partagé, baax nga de waaye da ngaa bon. Nee na mbon gu baax nag mooy mu yow wóor la ne yow da ngaa bon, nga fexe ba mbon gi yem ci yow, du génn ci yow, kooku mooy mbon gu baax. Mais yow mu wóor la ne kii téye condamné, xamoo foo ko jëlee, ngay takk jabaru jàmbur di sëy doomi jàmbur di sëy ak ñoom di leen ko wàll. Loolu bu dul crime lan la? Ah, jeex na. Mu sax ko xale o yasu alif xaal kubeer mim siin xaaf kaaf xaalonk laam ayin yaa sadd. Xuruf bu ne nga bind ko 11 fois, mais boo bindee xuruf bi 11 da ngay bind xulonse bi falaqi non 111. Alif 111 mooy lii moom. Buñ ko doon bas, buñ ko basto woon tey alif 111 lay taxaw. Boo bindoon tey alifun, boo ko bastoo 111 lay taxaw.
Donc 111 mooy jàpp kaaf yi, mooy jàpp laa ilaha illa huwa. Nga bind alif bi kese nii rek, alignement bi rek nga bii rek ngay tracé nii, di ko tracé, di ko tracé, di ko tracé ba muy 111 fois. Nga bind xulons bi falaq 11, nga jël xaal kubéer di ko rangale noonu, di ko aligné, di ko aligné, di ko aligné ba mu nekk 111. Nga jël xulons bi naasi 11, mim bi nga di ko aligné nii ma ko bindee nii, mim mim 111, min sharri ma xalaqa 11, siin bi même chose, maliki naasi 11, xaaf bi même chose, wa min sharri ghasiqin iza waqaba 11, keef xaa laam, noonu nga koy toppee ba mu mat. Nga ut 11 doomu lingom, am na lingom yu am ndox, nga nal ko ci ndab, jël kayit bi xooj. Bu yàbbee, bu fekkee ne mënoo ci sangu carrément, melal na kuy toccamiku, melal na kuy toccamiku, nga bàyyi ba sa yaram fenn, nga defaat noonu ba juróom-ñaari yoon yi mat. Su matee nga jël yére teg sa kaw, nga zikkar ahamu sako ko xaloo yasu 111, xulons rabbi naas, xulons rabbi falaq, xulons rabbi naas, nga boole leen ñoom ñaar, jàng ko 11 fois. Lépp lu nekkoon ci yow lu doon blocage day denc ci saasi, lépp lu doon liggéey day denc, ku la liggéey te yàqu. Te wërsëg day dina duggaat ba nga tiit. Yaa gisal sa bopp, du ma la wax, yaa gisal sa bopp. Ku mu jaral rek defal nga xool. Kii am nga terrain wala kër, nit bëgg la jaay doole, wala sa matériel boo moom, yaa ko moom, waa ji bëgg na la jaay doole pour nangu ko ci yow, bind ko nii. Système bi ñu koy bindee détaillé naa ko ci kayit bi, mais dafa dul xaj ndax dama bëgg a ñëw daw, ndax koor gi day xaw a xat, mais bu ngeen jëlee kayit bi di ngeen ko ci gis. Mais yii la ñuy njëkk a bind. Buñ ci pare ci yooyu, am na ay yu ñuy boole. Par exemple tey bii ak bii buñ ko boole mooy dugg fii. Am na yu ñuy boole di ko dugal ci kër yi, maanaam xaatim bi du génn fii. Sa tur, li nga bëgg. Bu fekkee sa kër la, nga def ci sa tur, sa parcelle kër ak tur, maanaam sa parcelle kër ak site bi kër gi nekk, nga def ko fii. Nga ut yàpp bu xaw a duuf tuuti, nga bënn yàpp bi, jël téere bi saañ ko ci, suul ko sa terrain. Jeex na. C'est amul ku ci mën ci dara. Xataa président de la république bu ko noonu jël ci yow. Ma yem foofu laay bala ñu ma jël si. Aywa, bu dee loo bëgg mu wóor la ne lii bëgg nga ko, da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi gaara oto dawaluñ ko, mais di ci teg lu cher, wala marchandise boo xam ne wóor na la lii arrangé na la, mais li la waaji, li ci waaji teg cher na. Fexeel ba dajale trois quarts yi. Waaw, fexeel ba am trois quarts yi. Trois quarts yi nga bind ko fii. Par exemple tey bu ne woon 1 million, nga fexe ba am 750 000, defal fii 750 000 ak sa tur ak li nga bëgg a jënd. Moom tam nag nga def ci yàpp. Bu dee oto la, fexeel ba boo mënee am maal bi wala ci oto bi, foo ko mën def ci oto bi nga def ko fa, wala fi oto bi gaare nga def ko ci suuf. Borom mooy ñoon la kaama jaay la, nga ne ko 750 000 la am de, mën la indi, nga yóbbu sa alal. Leer na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.